Dama laa ne nga jóg ñu fecc, nga bañ. Nee na dafa fàtte tabouret bi muy taxaw pour ñu mën a tolloo ma. Xam nga proposé nga ko mu bañ.
Ndax Modou Gueye dafa am nationalité yeneen dëkk.
Mais bien sûr.
Fan la?
Man nationalité européenne la.
Waa doo dem Modou Gueye nga dimbali nga dellu nag, parce que li ngay déjà yow sa esprit amu fi. Sa xalaat amu fi. Sa jëmm amu fi. Sa sañse amu fi. Sa corpulence amu fi.
Sa coiffure.
Franchement Modou Gueye ñibbi.
Coiffure tey dafa def sax fant
Donc coiffure dafa
Eh, tey dafa def ree.
Tey daa def ree la def tey.
Tey dafa def
Ree bi la génnee, ree bi.
Ree bi.
Tey daa def ree la def tey.
Waaye na ñibbi comme moom nag yoru kayitu fii tamit Macky Sall war na jël loolu. Ñaar nationalité la nit mun taam.
Dëgg dëgg
Versailles nga rek xaw ma Anvers dama ñibbi.
Aïcha, voilà Pendo. Alors di duñu juste avant que nag xam naa li ñu dese ci ay minutes bëriwul, donc di rappeler juste que ni ñi nga xamante ne nag ñoo ñu accompagner ci émission bi muy Pack Food. Nee naa leen Pack Food mi ngi nii, ah alimentaire lay def, gis ngeen ko, mu ngi nii, day def vinaigre, li nga xam ne mooy moutarde, couscous, vermicelle, macaroni. Loo doon wax ci vermicelle ak macaroni bi sànq?
Moom daal lii nii mooy ñoom vermicelle yeeg diwlin ak vinaigre ak moutarde gii.
Waaw.
Buñ pare nan moo ko yóotul ca ginnaaw maal ba rek ak diwlin bi, waaw, ñor na ma lool waay.
Ak diwlin. Diwlin Pack Voilà, donc produit yëpp nag li nga xamante ne Pack Food aussi day defar yeneen, day defar li nga xamante
Nan moo ko yóotul ca maal oto.
Man dama bëgg diwlin, buuba xam na li may wax.
Da nga bëgg.
Man produit yëpp presque man diwlin moo ma ci dàqal.
Lu tax?
Buuba xam na fi may waxee.
Aha.
Dama bëgg man
Buuba neen dafa bëgg diwlin mooy maanaam.
Mais lu tax?
Hayo.
Man dama bëgg diwlin.
Buuba, partager information bi.
Continue, continue.
Walaat nga ci bëgg 1 litre bi wala 5 litres bi wala?
Waaw, bu diwlin kay comme dama bu bouteille bi lu mu gën a rëy gën a baax ndax day gën a yàgg ci man.
Lii de doo ko yóbbu bii bouteille fii nga koy ba yow kii mi tamit ni nga koy bàyyi.
Looy doyee diwlin?
Buuba xam na fi may waxee.
Ah.
De bay buuba de loo koy doyee?
Dama bëgg diwlin rek.
Non mais lan nga koy doy laa wax.
Ayo bëgg nga lu bon di diwlin.
Waaw, dama bëgg diwlin.
Yow da nga xam.
Diwlin nga bëgg nga ne.
Ah, dañ la koy tuur diwlin bi.
Dama kaa dégg rek.
Kii nee
Par exemple tey man su ma jëloon diwlin bi mu koy tuur.
Nga ni waxaatal loolu. Na question bi leer.
Man xam naa ne.
Saare ngare laa kar
Xam naa ne dinaa génn fi auto police jël si ma ci buntu télé bi.
Na fekk ma ñibbi rek dan maa yónni yàkkamti ma.
Dama ne su ma jëloon diwlin bi, dama la koy tuur laa wax.
Waaw, dina ma neex.
Dina la neex.
Waaw, ça j'aimerais bien.
Te nag ndeysaan du bañ mukk moom.
Jëlal 5 litres bi de ndax mu gën a niin.
Coro.
Man ko ngay toog di xeeñ ay rosi xam nga xeetu diwlin ya.
Yàlla bu di xelli
Ayca, voilà, donc Pack Food a ngi nii vraiment, fépp fu ngeen dem di ngeen mën a am li nga xamante ne mooy produit bi ci grande surface yi lépp.
Moo diwlin daal togg rek lekk.
Day def aussi li nga xamante ne mooy ay produits comme day def soble, di def pomme de terre, spaghetti. Vraiment Pack Food daal neex na, sell na. Waaw, lépp fu ngeen dem rek vraiment di ngeen ko fa fekk. Mi ngi nii, sell na. Ah, day yokk wér gu yaram, day def lépp nga xam ne mooy ay cholestérol ak yooyu vraiment set na, sell na. Yooyu yëpp dañ ko xool. Donc Pack Food a ngi nii.
Macha Allah.
Dem leen fa vraiment ngeen jënd ko. Nee naa leen fépp fu ngeen dem Sénégal am na fa. Alors sponsor yi nag ñu ngi ñëw nànk par nànk, gars yi ñu ngi ñëw.
Kañ nga may wàcc?
Prestige Déco aussi ci sponsor yi la bokk.
Macha Allah.
Donc ñoom nag gis ngeen vraiment dafa war a dañ sax changer décor, xam nga gars yi. Donc Prestige Déco aussi ñëw na jàpp ci combat bi. Xam naa ne prochaine émission di ngeen gis ay affaires yu bees ay ah xam nga Modou moom black la def te black bi dafa am lu muy àndal. Ah Modou, da nga bëgg ñu changer le plateau, defar ay yëf. Waaw, man ak yow ñu bokk, man ak yow ñu bokk.
Mais bien sûr.
ñu bokk peut-être.
Quand c'est neex daal c'est kakatar.
Ëpp na ayca. Donc Prestige Déco, inchallah ce sera pour bientôt. Alors li ñuy def nag Ndoye, da nga bon yi. Ndoye tey daf ñoo gâté.
Yee, ëpp na.
Waaw, Ndoye daf ñu indil ay bon.
Déedéet kay.
Kakatar mujjee naa neex de.
Eh yow mooy yow.
Ah.
Tukku sa bënn saañ ba réer la
Ëpp na. Donc Ndo Ndeela, lii nag defe naa même góor yi sax mën nañ ci am. Donc lii nag Kimberlite.
Yitte woon.
Kimberlite.
Kimberlite. Ah ok, ah i la ma foo ne en anglais Kimberlite Spa.
Waaw.
Voilà, donc Kimberlite Spa nag moom vraiment lépp lu nga xamante ne day jëm ci soin du corps, visage, vraiment bien-être daal, lépp lu nga xam ne day defar yaram, di ko noddanti, di ko setal. Ndoy, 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 tey sa kanam gi dafa leer.
Non, ñoo wàññi sama ñaawaay bi temps yi.
Alhamdulilah, nii la mën a demee kay. Man naka jekk ma ne am nga foo jaar ndax soo ma daan jekk da ngay niin bat.
Ndoy daa musa rafet, Ndoy musoo ñaaw.
Mari baana fa jaar mais ñii daal ñi ngi fekk booru.
Donc Kimberlite.
Moom xam naa ni Ndeela dina fa jaar.
Voilà, Kimberly Spa, donc moom nag maye na ay bon, voilà, maye na ay soins capillaires, bon manucure, prothèse ongulaire, voilà, donc bon soin du visage, donc yooyu yëpp maye na ko. Waaw, ci kanam rek, comme yéen ñëpp waa plateau bi am ngeen ci. Liberté 6 la nekk. Donc numéro de téléphone bi 78 190 65 94 wala nga def 76 503 94 94. Donc Modou day dem, Ndoye, man yaa Awa maa ngi ci biir, Ndeela tamit bokk na ci bon yi, Alima.
Quoi toi?
Na may demee ëpp na.
Quoi?
Nga ne?
Ban nga préféré?
Non, ma woowee léegi nii.
Bébé, tu préfères quoi là?
Ndeelaa ngi.
Xam nga Sénégal ñun ñu sa jig baal leen ñu téléspectateur ndax ñu ngi génn ci thème bi, waaye ñii nag ci lañ bokk ndax ñoom ñooy may doole émission bi. Xam nga waa Sénégal yëpp nee nañ que man dama lay charmer te xamuñu yëf yi nu mu demee.
Que tu me suis, je te fuis, c'est ça.
Ah ouais, c'est ça.
Et c'est ça.
Du ci sax gént. Pour sénégalais yi ñi ne ci internet bi di commentaire, xam ngeen li ngeen di wax du gént la.
Man charmé wu ma ko, xooluma ko, lijjantiwu ma ko, moom moo ma topp ba naan daf may gént, fu ma dugg mu dugg fa.
Man sama rêve
Ndeela du yaa fekke fii.
Est-ce que parents yi dinañ
Man de pas de danse yi mu def fii sànq ndax jege gim la jege rek li génn ci.
Raayal sa jë Modou, raayal sa jë.
Non, man sama rêve yëpp mooy takk ko après fase ko. Là je suis heureux.
Raayal sa jë.
Du gis nga.
Bari nga ci morom, raayal sa jë.
Un mois wala une semaine wala.
Xam nga fase bi gën a neex. Imagine ñu ne Modou Gueye fase na yaaw boobu buzz. Boobu neex neex. May dox di bonde.
Duma la ko may de.
Fekk maa ngi dund.
Waaye yow déggoo Pendo dafa wax lu am solo. Nee na moom li muy bañ yëpp mi ngi ci man.
Yow.
Maa la ko wax.
Te
li ngay bañ ci jigéen, li nga fase sa jabar yëpp.
Rayante yow loolu.
Modou Gueye.
Aca, on revient.
Modou Gueye. Billaay wallaay, xool sa jabar yi li nga leen fase yow sa fase yi nga fase yëpp. Ni ñu baree noonu ba billaahi ñi ngi leen fase noonu lu ko gën a garaaw ne ci kii. Moo tax bu ko tàkk bu ko
Voilà. Donc 5 minutes de délire la woon, voilà. Donc ñun moom xam ngeen ne dañuy génn fii jaar fële dugg fii. Voilà, donc di remercier sponsors yi nga xamante ne vraiment ñoo ñu accompagner. Nee naa leen Prestige Déco dina ñëw incha allah daal di jàpp ci combat bi. Alors bon yaa ngi nii si kanam incha allah dinañ ko distribuer comme ça ñu dem fa daal di def, ñi def soin capillaire, ñi def soin du visage, ñi def massage, ñi def pédicure, manucure, voilà, cela va de soi. Alors Ndoye, léegi ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy sujet bi. Donc dañ doon wax ba tey dañ nekkoon ci conséquences yi, mais gis naa ne xuusuñu ci torop. Dama bëggoon ñu ñëwaat ci ndaxte tey am na ñu nekk ci situation yu mel noonu. Vraiment bàyyi yaay bàyyi bàyyi, xëy na seen bëggeel jiital leen ñu dem ànd ak ku góor ki. Est-ce que ku góor kooku ñuy choisir, est-ce que kooku dina mat place su papa ak yaay boobu mu bàyyi? Est-ce que kooku tey dina fees place am? Est-ce que tey kooku xam na ampleur li nit ki bàyyi? Loolu day répercuter. Dama koy waxaat encore une fois parce que dama gis ñu ko dund, dama ko gis.
Mais
am ñoo xamante ne xëy na bu ñu bañee sax ba dem kii, doo fa gis seen benn mbokk, du fa dëgg seen tànk, doo fa gis papa. Man loolu gis naa ko jaxara. Doo fa gis papa, doo fa gis yaay. Xëy na début bi nag dina metti, wala ñu dem ba ci biir ñu résigné wu ne ok, d'accord, famille la, doom yi xas nañ. Am na ñoo xam ne moom dañuy rëy renier, dootul amati fenn foo jaar à vie, ñoom renier nañ la.
C'est que thème bi, comme li ma ci waxoon ba léegi, sama position bi ma am, bi ma ci am laa ci war laa ci am. Mais des fois dafa am yoo xam fii Sénégal toroxal say waajur la. Te ku góor ki sax du la respecté. Man Ndoye Bane, su ma ñëwee di takk doomam Ndeela, samay waajur Ndeela bañ. Doom ji dëgër bopp dugg ci dugg du bàyyi yaayam, bàyyi papaam, topp ma. Man sama bopp soo moytu du ma la respecté. Parce que man su ma sama yaay ak sama papa waxoon naa la bàyyi, dama lay bàyyi ah.
Dëgg naa dëgg.
Donc yow, puisque sa papa ak sa yaay nee nañ la bàyyil Ndoye Bane mi, bu ci dugg. Fii Sénégal la, Sénégal la, bu ci dugg. Soo ci duggee, lu mu yàgg-yàgg, Pendo wax na ko, lu mu yàgg-yàgg da ngay am problème. Te soo amee problème doo mën a retourner waat dem naan ko yaay nangam, parce que da la tere da ngay mujj dem ci say rakk papa, ay sa rakk yaay, wala waa mbedd bi ñeneen ñi, wala nga dem ci rajo yi ñu lay lijjanti, parce que ñemetoo dem.
Mais Ndoye, kon le problème reste entier.
Non, mais problème bi du réglé wu. Looloo tax ma ni fii Sénégal dafa am nun ñu mooñe. Am na ci lu baax, am na lu ci bon. Problème mu du ma sëy ak tëgg, du ma sëy ak géer ak yooyu, loolu dañ ko war a teggi teg ko fële para. Loolu aada la boo xam ni taxawul, affaire xeebaate la. Mais beneen bi tamit, nu mu tuddati, paaka ñaari boor la. Da nga koy bañ fee, nangu ko fii.
C'est un couteau à double tranchant, ouais.
Xam nga tey ji su la sa yaay ne bul dugg fii, soo ci duggee, lu mu yàgg yàgg yàgg, Da ngay gis loo xam ne dootoo mën a Te tey jii góoru Sénégal, gis nga yi fi xew, dañ lay takk, am ak yow 12 doom fase la.
Da nga koy gis. Dëgg la. Duñ ci sax gestu.
Bàyyi la ak njaboot, xooluñu ci ni
Xooluñu ci dara. Moo tax ma ne góor bi ban responsabilité la am ci loolu?
te Xooluñu ci yaa 20 ans sa yaay dañ la woon bu ci dugg.
Nga dugg ci ba am ba ngiroo ca mooy am nga ci juróomi doom, mënatoo, amatoo foo dem, foo jëm ak sa juróomi
Wallaay.
Moo tax ñu war a régler
doom. Waaja woon la ginnaaw ka taxoon nga bàyyi sa papa, bàyyi léegi woykat bi naan bàyyi yaay, bàyyi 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 xoma la nag lan nga bàyyi.
Bàyyi
Nga aj.
Loolu erreur la.
Ay wala soxlee.
Waaw.
Nga aj.
Nga ajal ko ko, waaw, nga ajal ko ko nag ba mu am juróomi doom, ajal nga ko ko ba mu am juróomi doom, mu xëy suma mu la ma waccal la ko nag, nga wacc ko nag muy toog di taxawaalu.
Bari.
C'est ça, yooyu nag moo ca boppam moo bari ci dëkk bi Sénégal. Fase dafay yomb, une, deux, trois, trois, góor gi fase la.
Benn ngi nii toog.
Te su ku jigéen ki fii Sénégal, jigéen su bëggee fase jëkkëram de problème la.
Wallaay.
Ñaata góor ñoo fi téye baatu jigéen pendant des années? Ku jigéen ki ne la maa la noboon, nobatu la, may ma sama baat, nga lànk ni ko mayuma la sa baat ba pare dem takki feneen jabar. Ku jigéen ki mënta sëy. Loolu Sénégal dañ ko war a régler.
Soxor la loolu.
Loolu dafi bari.
Bu mag sax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais soxor la.
Ak feebar.
Alors Pendo. Pendo waa ñu may Pendo ñëw.
Soxor la, dañ naan xoolal. Ma ne
Góor yu yambar, góor gu yambar dong la jigéen taxaw naan ko may ma sama baat.
Ndoye Bane.
Bal man ba may ma bala nga naan sama baat ma laa naan la jëlal.
Waaye ma ne de waaye yow Ndoye Bane, dama ne xam nga fii lan moo fi am Sénégal, góor ñi loolu soxor la tudd ba pare du ma lekk nen la ñuy wax te heure bu ñu gisee may nees ñedd ko.
Waaw, loolu mooy lan? Ay Ay bala ma laa fase Jox ma la ma la joxoon.
Yaa ngi may fase ma. Nit bu la nee fase ma. Waa jox ma la ma la joxoon. Dara laa
Yow nga ko jox ma la ma la joxoon yow tam.
Jigéen dafa yàgg sonn.
C'est que fase ma, baatu fase bi dama lay wax, ñu bëri ñu ngi koy dund, nga xam ne da ngay souffrir loo ku jigéen ki pour yow ku jigéen ngay souffrir loo et ku la ni fase ma nee ko fase naa la, waaye bu yeexee nag kaay nga jàpp ko ci diine ji, 3 weer yi nu wax ak xaw ma lan li ñuy wax li diine wax.
Waa Pendo.
Non, bu yetee tëbal.
Tey damay ñëw foofu parce que ñuy génn tuuti, mais dañuy revenir tuuti ci sujet bi. Dama ne góor bi lan mooy responsabilité am ci ki nga xam ne dafa bàyyi yaay, bàyyi bàyyi kooku? Tey amaana même bu la doon def naka sudul noonu ci biir kër gi, yow mun nga ko war nga ko mën a muñal.
Xam nga da nga ko war a téye.
War nga ko mën a muñal ndax la mu bàyyi ba jàpp la.
Non, non, non,
Yaawa.
Sëf njaalo.
Non, non.
Waaw, taxawal yaawa, man mi nga takk de du ma bàyyi sama yaay, du ma bàyyi sama papa.
Vraiment damay demee ci esprit bu rafet.
Non, man soo bàyyee sa yaay, bàyyi sa papa, jaay yëpp mën naa la.
Loolu c'est un autre, vraiment c'est à un autre niveau.
Xam nga tey, non, tey.
Waxuma loolu, waxuma njaaloo moom.
tey Penda.
Njaaloo moom yow yaay xool ndax sa jabar mën nga ko muñal wala munoo ko. Loolu moom décision personnelle.
Man mën naa laa muñal lépp. Soo bàyyee sa papa, bàyyi sa yaay, topp ma ngeen man dinaa la jàpp ndax li nga def. Mais lenn rek a mën a tax ma bàyyi la: njaalo.
D'accord.
Njaalo moom kenn du ko
Loolu moom vraiment ndoy c'est
Ma ne man maa bàyyiwul benn góor laa wax. Dama ni man Penda Guissé, de ma part personnelle, sama yaay ki ne jóobu ma gën a lu mu mën a am ak sama papa Mamadou Aïssé, du ma ko bàyyi di topp benn góor. Man bu ma gisul lu ma xam sax déjà maag sama yaay ànd ñu tasi ko. Sama yaay sama yaay du nangu loolu sax. Sama yaay, merci beaucoup yaay. Parce que nag da ngay waxtaan ak sa yaay, doom day waxtaan ak ndeyam. Ankay am nañu réer ñu bëri. Yaawa Kilifa da ngay waxtaan ak yaay sa yaay nga sa papa.
Wallaay dëgg la. Doom day waxtaan ak ndeyam de.
Des fois mën nga bañ a waxtaan ak moom parce que góor mooy waxtaan ak papaam, mais sa yaay da nga koy jege di ko waxtaanal. Lu ci bari xale yaa ngi koy def ci biir sëy yi, seen yaay yëguñu ko. Ñii ngi souffrir, seen yaay yëgu ko.
Ah, moom laa
Ñii ñi ngi leen di wax dara, seen yaay yëgu ko. Am nit day wax ak yaayam. Man de sama yaay dama waxtaan ak moom de, su ma gisul lu ma xam dama naan ko yaay ñëw nga xëy xëy ci fajar, mu toog ma expliqué ko lépp, mu ne ma ah noonu la demee, ma ne mënuma nan tëb amul xaar. Non, sama yaay daf may dimbale.
Kon sa yaay ak Modou Gueye sorewuñu de.
May la Sama yaay du nangu yooyu de souffrance yi Modou non du ko nangu.
Non, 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 non. Yow da nga musul nopp.
Pendo D'accord, nañ may Modou parce que temps bi jeex na te te Assane dafa war a ñëwaat.
Pello. Pello, da nga musul nopp.
Kala.
Da nga musul nopp. Gis nga kii dem bay jël choix am.
Yii sama yaay sama
Yow kii feebar ba ñu yóbbu ko sami.
Kii dem bay bàyyi waajuram ndax doomam.
Bàyyi ma kii laaj dama laaj hôpitalu Sami.
Ma ni kii dem bay bàyyi waajuram.
Ma jotali sama poset ma woon ko garab bi léegi nii bu dul publicité.
Déglu ko.
Non, yow li nga wax amul amour. Man suñu mbokk gis naa ko ci xaru ndax ñu bañ ko may ki mu xaru.
Am na Am na.
Ñaat nit a xaru yow tamit.
Waaw, mais bàyyi ma yeggali.
Aka bari.
Dafa fekk degré nopp bi la ko dal ba mu xaru. Peut-être yow yeggoo ci niveau boobu.
Ayo. Maîtrise La.
Tu as compris?
Waaw, lépp ay tolluwaay la.
Mais soo jëlee décision mu bàyyi sa ndey ak sa baay topp benn góor, ni nga amee fulla bàyyi sa ndey ak sa baay, nga war a am fulla téye góor boobu nag.
Eh waa góor bi nag.
Man Modou Gueye.
Ah.
May ma ma yeggali.
Ay waay waay, jigéen na ñun daal suñu yaay yi ñoo ñaaw daal.
Man Modou May ma ma yeggali.
Yaay.
Doo ma may ma yeggali.
Vas-y.
Mais c'est pas tous les hommes qui traitent mal les femmes. Du góor yi mais Mais am na góor yoo xam ni seen jabar moo leen gënal seen yaay.
Bien sûr.
Nee naa la fii sama jabar bi ma déggal, ma bëgg ko, mu respecté ma. Sama papa bu ñëwee ni ma fase ko, ma bañ. Su ma nee nañu dogool ak moom mbaa nga dogoo man ko papa nañ dogoo.
Waaw, loolu moom
Parce que sama maam bu la ni woon dogool ak sama yaay, man du ma juddu.
Waaw way, wax na dëgg de. Waaw, foofu moom d'accord naa.
Dafa am dégg-dégg. Boo bàyyee sa papa ak sa yaay ñëw ci man, mani la man di bàyyi nga sa papa ak sa yaay, mais dama am principe. Tant que yaa ngi topp sama ndigal, toujours taatu leen bu la neexee. Béggee rek.
Ba keroog muy àddina tukki. Mais bis boo juumee ba boole ci góor, je m'en fous, nga bàyyi say papa ak sa yaay, dama lay fase.
Ayca Ndeela.
Maa bàyyiwul sama yaay man.
Ndeela tey xamewu ma la. C'est vrai nag, thème bi quand même dafa
Dafa complexe, c'est trop sensible.
Te Ndeela, ñii boo leen toppee dinañ la dugal, ñaar ñi dañ lay dugal.
Ndeela bëggul ku ko yóbbu.
Déedéet, xam nga lu neex. Ndoy ba di ko Ndeela bu ne ko kañ nga may bàyyi. Daa topp rek exemple Ndeela.
Ndeela ñii Boo leen
Ndeela.